Jaam bi daa war di tuub saa yu nekk bu fekkee ne mi ngi waajal faatu. Ñaareel bi mooy di fàttaliku faatu lu bëree bëri bëri. Lépp loo nar a duggati ci musiba, lépp loo nar a duggati ci bakkaar, na nga fàttaliku faatu. Fàttalikul ne faatu mi ngi ci sa kanam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf noo digal nu bari luñ koy fàttaliku. Loolu nag ndigal la loo xam ne ñu koy jëfe ci nun bariwul, maanaam bari looy fàttaliku faatu. Maanaam ki la gën a bari lu muy fàttaliku faatu moo lay gën a moytu, moo lay gën a moytu. Lépp loo nar a dugg ci lu bon rek, fàttalikul ne faatoo ngi sa kanam. Moo tax ndeysaan amoon ca bawoon jigéen ju taaru woon joo xam ne dafa mas seetu nii ba yàgg, mu ne borom këram: "Sama xar kanam gi, jàpp nga ne kenn mën na ci mucc?" Mu ne ko: "Am na jenn waay ju nekk fii ci jàkka ji ku tudd," daal di jaar ci aw turam, ci ñu bari la bokkoon, ne ko: "Ku ko daal laa xam ne moom maa ngi ragal ne mën naa mucc sa xar kanam gi." Mu ne ko: "Ah, boo ma ci kooku de yaakaaru mën na cee mucc, ndax may nga ma ndigal ma dem fitnaal ko."